Direct ci Tivaouane, fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum gi mu tëdd ba foofu ngeen gis moom mooy fi ñu denc Serigne Cheikh. Corbillard boobu ngeen gis mooy corbillard bi Serigne Pape Malick Sy ibn Serigne Babacar Sy nekk tey. Tey ñoom ñëpp ñi ngi nii, xalifa baa ngi noonu ànd ak rakkam yi, ànd ak Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz, ànd ak Serigne Mansour bu Alaaji Abdou, waaye nga xam ne ànd ak doomu Serigne Abdoul Aziz Al Amin yëpp, Serigne Moustapha ak Serigne Babacar Sy, ñu gën koo xam ci Pa Aïda, ànd ak nga xamante si ni moom mooy sunu soppe, sunu xarit Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, waaye ànd ak Habib bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ak nga xam ne moom mooy Abdourahmane bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al ak njabootu Seydil Hadji Malick gépp. Tey nga gis ni Serigne ni ngi leen ko toppaloon tey, jóge Fann Résidence, waaye jóge Fann hôpital, jëlal leen fa corbillard mu ànd ak ñun, ñu jóge Ndakaaru ñëw fi nga xam ne moom mooy Tivaouane. Ba ñu paree indi ko nag moom Serigne Pape Malick Sy ci kër Serigne Babacar nga xam ne fa lan waajaloon waajuram ba, Serigne Babacar Sy waajal fa magam ji Serigne Abdoul Aziz Al Amin, fa lan ko yëgal, waajal ko ba noppi nag wàcce ko, indi ko ci jumaay Serigne Babacar Sy, baayam ba, soppeem ba, xaritam ba, waaye nga xam ne moom mooy moo da koo soppoon ndax kim ko tuddee, ndax Seydil Hadji Malick mi mu ko tuddee. Waaye bu ñu fa jógee, mbokk yi, xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour def lu rëy nag, def lu rëy moom xalifa bi. Li mu def mooy xalifa bi dafa taxaw woo rakkam Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz ni ko: naw naa la sa xam-xam, naw naa la sa ragal Yàlla, naw naa la sa ijaaba, naw naa la ci sa jub, te am naa yaakaar ni koo ñaanal Yàlla dina ko nangul. Dama bëgg nga taxaw ca kanam ñaanal sa mag ji nga xam ne mooy sa mag di sa maam Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz. Moom tamit ñëw ànd def ko noonu. Mbokk yi, pour wax leen ni rek ba léegi man na 2 heures de temps ba ñu jullee sëriñ bi ba noppi, waaye kenn mënagu ko denc ndax mbooloo mu bari. Corbillard baa ngi noonu ngeen di seen, ñu ngi soog a dugg léegi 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 ci barab bi. Ndax lan? Ndax mbooloo mu bari. Maa ngi doog a gëm nag li njaboot gi daan wax ne bu kilifa génnatee àddina nan ko denc balaa njabootam di ko yëg. Waaye lii nag tey moo ko dëggal. Tey benn njaboot, benn njaboot nanguwula arrière. Gis ngeen boo gisee Tiwaawan li ko wër, gis nga étage yeeg fépp la nit ñi fees dell. Ndax lan? Xoolal oto yi, gis nga étage yaa ngi noonu, nit ñëpp ñi ngi noonu fees dell, fees dell. Oto yi fu nekk nag nga leen di seen ndax mënuñoo agsi, ñoom ñëpp a ngi noonu. Gis ngeen fi ma nekk, étage beeg ñëpp, gis ngeen Tiwaawan nii la mel, Tiwaawan nii la mel. Ndax lan? Ndax ki ñu ñàkk moo fort ci ñoom. Ndax lan? Kooku mooy ki nga xam ni keroog ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Cheikh dafa nekk xalifa, woo ko ak njaboot gépp ni ko: yéen ñëpp dama bëgg nag ngeen dem ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin wéttali ko, ndax sonn na, wéet na, te ngeen obéir ko à 200%. Keroog sëñ Pape Malick kaddu gam fi wax ñëpp dégg nañ ko, dani man daal Serigne Cheikh mooy sama baay, moo ma yar, moo ma jàngal, moo ma jox tarixa bi, moom la ma sama baay tegoon ci loxoom. Lu ma wax, je ne cherche pas à comprendre, baat bii la jëfandikoo woon, mu ni jéemuma sax comprendre, damay def rek li Serigne Cheikh wax. Kon sëñ Abdou daal ànd ak moom. Ndax keroog maa ngi dégg léegi rek Pape Cissé bu ko def témoignage bu rëy ci Pape Cissé, mooy ki nekkoon ak Serigne Abdou ba keroog mu wuy ji boromam. Nee na sëñ Abdou fanam yu mujj kenn rek ku mënoon reetaan loo muy Serigne Pape Malick. Bu ñëwee ni ko: Baye Malick ñëw nga? Mu ne ko: général bi ñëw naa. Tàllal ñaari loxoom, Serigne Abdou teg ci ñaari loxoom, mu ne ko: gaawal, sa njaboot gi yow la ñuy xaar, gaawal nga jug. Nee na sëñ Babacar Sy, sëñ Abdou Aziz Al Amin daal di xaw a muuñ. Nee na bu yenn saa yi mu jekki-jekki mu nelaw ba nekk réanimation, docteur mënul ci moom dara. Waaye nee na sëñ Pape Malick moo wax ci làmmiñam ni saa yi mu ñëwee ci nopp sëñ Abdou dama koy déy ni ko mission bi la sëñ Babacar Sy dégg nga bëgg ko dem bàyyi ko fi. Nee na nga dégg sëñ Abdou du mën a wax, waaye danaan xifeet bët ya pour wax ni sëñ Abdou li ko bàyyam dénkoon yor na ko ba mu rafet. Waaye rakkam ji tey assuré na intérim bi, moo nekkoon xalifa sëriñ Babacar Sy. Waaye keroog bañ ko joxe fonction mu nekk xalifa bi, dafa woo njabootu sëñ Babacar yëpp ne leen fii doom amu fi, rakk amu fi, jarbaat amu fi. Ñu ni ko lu am? Mu ni fii ay partenaire de guerre ñoo fi am. Kër Seydi Hadj Malick kër Yàlla la. Noonu corbillard bi noonu ñi ngi noonu, gis nga yéen a ngi gis takk der yi, corbillard baa ngi noonu. Ñu war a jël nag ki nga xam ne mooy Serigne Pape Malick Sy bu Serigne Babacar Sy, jébbal ko boromam. Ndax lii lan nu waxoon ni moom moo ñu daan wax ni saa yu metteetee na sa xel dem ci lan? Bàmmeelu yonent bi. Nee na sa xel bu demee ci bàmmeelu yonent bi, lu mu diis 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 oyof. Fii ngeen gis noonu, foofu lañ def Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général des Tidianes. Le 15 mars la fi jóge woon. Tey nga gis sëñ Pape Malick donn na turandoom nag, ndax le 27 juin 1922 ci la Seydi Hadji Malick génnoon àddina. Tey le 25 juin ba léegi sopp ga mu soppoon turandoom bàyyiwu ko benn yoon, moom Serigne Pape Malick Sy. Tey mbokk yi, maa ngi jaar réew mépp, waaye di jaar xalifa bi,